Ko def waxtaane. Fàtte lu sëy Muhammadin nuur من سكى في كون عبد الله. من سكى في كون ابن عبد الله محمد نور الورى. أنا سبت محمد رسول الله، محمد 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 ولا من سكى في كون ابن عبد الله محمد نور الورى. أنا سبت محمد سيدنا محمد باي باي دست من سكى في كون ابن عبد الله محمد نور الورى. محمد ورا محمد ورا سيدنا محمد. حسن رسول الله ما لم يخلني إلا الذي خطبه بكلمة. يحلمين إلا الذي خاطبه بكلمة. لم يحلمين الذي خاطبه محمد وفاق جمع الخدايا مهيا. تسنيا تسنيا وفاق جمع الخدايا.
Mu tekkil ñu nag lan na ngay def ba am taqwallah, dugg ci islam, muy alamal bil jawaarih, tëj koo wasiya gu am doole ni képp koo xamee ni jëfe na ko dana tàbbi aljannatu allati wu'ida al muttaquun. Nee nañu sëñ Abdul Qadir du turandoo sëñ Abdul Qadir Mbàkke Loomee, ñu gën koo miin léegi ci monsieur le maire, mu ni nañ fexe ba téere boobu ñu jàngale ko. Kon xam naa ku mel ni Cheikh Ibrahima Lo di royuwaay ci képp ku jànge daaray Kokki te mu jóge fa woon boori xawma milieu les années 70, moo kuñ naan Serigne Sidi Diop dem diiwaanu Libya, mi ngi agsi, ñu ngi koy nuyu bu baax. Cheikh Amadou Bamba itam daanañu jàngal, daana daane lay waxam lu baree bari: hada majlisu rahmani rahim la majlisu seytaani rajim, ak di wax ni kuunu alal xaq mahma kallafakumul amr, ak itam mu daaraat lu mu sori sara sori, la taata maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Loolu yaakaar naa radiyallahu sallallahu alayhi wa sallam waxam la. Kon mbokk yi, tàngul woon nañ ci bëccëg ba tàngoor ba nuggoon lool, waaye mat suba dóorul woon. Coup d'envoi bi nag dafa mel ni joxe nañ ko, waaye dafa am lu ci manqué. Supporters yi ñu ngi ci biir kër yi. Léegi laa dem ci këru marraine bi. Marraine bi ay doomam ñi ngi fi, Yaasin Ñang mi ngi fi, rakkam astaloo ma nga fa. Moom daal loolu nga xamee ni amul jànna moom, ndax ñun ñëpp mag wóoloo na ba noppi, waaye ñoom daal ña nga ca xef ya, ña ngay laal boori lèvre ya, ña nga ña moom daal xam naa ña nga yore lañ set ya di xaw a wàññi nii. Loolu nag moom boo duggee àjjana amu fa, moom amu fa de. Moo tax nag il faut ñu góorgóorlu pour dem fa. Saxalat nii ibadatu rabbil alamina wa tilawatu kitaabi rabbil alamina wa ittibaaru sunnati xayril alamina wal ijtihaadu fi masalil alamin an il iltifaati ila mafasidil alamin.
Téere ba moom mii këram laa ko gise, Cheikh Mouhamadoul Moustapha, kuliyatu tarbiya, jaamiatul Azhar. Soxnaam ma nga fee, soxna si Madinatu Nasra, daana ñu dem muy togg ceeb yu saf-saf. Daana am xooñ ci koñ bi, ndax bu nekkee ci digg bi ku am bëñ yoo xam ne dafa xaw, daana am xooñ, daana am yu saf saf safal yi daana nekk ci koñ yi. Soxna jërëjëf. Léegi téere boobu kay ñun ñi ne ay tiijaan lañu, waa ji ne waaw moom waa ñoom rek ni moom waaw moom hal huwa min jamaati Ibadi Rahman? Ma ni waaw waaw, ndax dëggi Abdourahman mooy dëgg-dëggi tiijaan, dëgg-dëggi tiijaan mooy dëgg-dëggi murit, dëgg-dëggi murit mooy dëgg-dëggi Abdul Qadir. Gisu leen Ndakaaru 4x4 dana jóge Louga dem fa, Mercedes di fi jóge, 60 places di fa jóge, saret sax bu ne dama bëgg a dem Dakar, bu dee ridwaanallah nee leen ko demal te àggal, bu ne damay dox dem Dakar sax buy noppalu léegi mu àgg. Kon kay ñun ñëpp kon nga ngërëmal suñu borom la ñu bëgg, jërul ñuy sànnentey xeer ak yeneen ak yeneen, ndax sëñ su tedd soosu daawuñu ko def. Te nag baytu wi njëkk ci Matlabul Fawzayni, alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Moom Cheikh Amadou Bamba génnul woon alquran ak sunna de, ba noppi nag góorgóorlu ba defar ñu mel ni Abdourahman Lo, Cheikh Abdourahman Lo ci li wér ci zahir sëñ Touba 6 weer la ko mage, waaye xëy na dafa gisoon ca sëñ Touba loo xam ne nekkul woon ca moom, te Yàlla mooy doxale noonu. Rabbi wala turabbihim bi dërs fàqan, ndax moom it kuutul wa mokk wattu woon na alxuraan ni sëñ Touba, jàngoon téere yu bari ni moom. Kon man li tax ma jëloon kàddu ci jamono ji pour bañ a yàq ni nga war a doxale, mooy soññ góor ak jigéen ñu génn ba tànt bi yëngutu bu baax a baax.
Am na solo, am na solo.
Képp nag ku fi yore mission, moo xam sëriñu daara la fii di sunu jarbaat, moo xam le nouveau maire la, moo xam kii nga xam ne mooy xalifatu Alaaji Aliyu Lo, moo xam le chef de village, ku ci nekk dañu ñun ñëpp waa Kër Mbaarik, waa gox bi dañoo war ni la réussite de sa maire bi nga xam ne 103 villages mi ngi ko topp, réussite am dafa war a nekk sa mbégte, réussite daam war a nekk sa mbégte. Waaye nag boo gisoon daam di doxale lu mu war te doxale itam, boo ko rusee wala nga yaakaar boo waxee moom fit na jóg, xoolal ku ko koo xam ne ku mel ni jiili la te ñu maase te du ñu rusante, nga waxtaan ak moom, ndax loola na nekk ci cadre lépp luy jagal. Naka noonu ca Badara, naka noonu ca ki fi toogal sëñ Moustapha Cissé Lo wis xalif, waaye nag nga yàgg fi loolu te wér, noonu la war a mbir yi war a doxe. Kon ñu ngi nuyu à l'honneur Serigne Ahmad Sakhir Lo, Baye Sëñ Ndaam, Abdou Salaam mi ñu yóbbu woon daaray Kokki te moo Maxtaar Daymaan ñu jàngee yaakaar naa ba am bac Aljazair, Algérie, après am fay jafe-jafe ñëw Maroc àggale fa. Kon lii as kii la woon rek, as barkeelu. Waaye li ma taxoon ma jël kàddu gi mooy génn leen te Yàlla tax, génn leen, ndax kat gan ñi yéen lañ ñëwal, yéen waa Kër Mbaari, góor ak jigéen, génn leen.
Jataay bi nag ñi ngi nuyu sëñ Abdourahim Mbacke mu Mbacke bu Touba Njàmbur, ndax moo fi suñu kilifa, jataay bi yëpp moo fi kilifa bi. Kon nuyoo bi ñu ngi koy teg ci loxoom. Di nuyu nag ñi fi teew ñëpp, di nuyu sous-préfet bi ndax moo fi teewal monsieur le président de la République ak le ministre de l'Intérieur. Ñi ngi nuyu itam Thierno Dieng, maire Mbédiène. Buñ ko nuyoo, yaakaar naa ne nuyu nañ maire département bi yëpp. Ñi ngi nuyu itam sëñ Mourtala Lo. Mourtala Lo, li tax ñu di ko nuyu mooy famille bi moom lañ ci gën a miin, ndax ñoo bokkoon chambre de commerce man ak moom. Kon Mourtala, ñu ngi lay nuyu, di jël nuyoo bi nag di la ko jox, nga joxal ñu ko njaboot bi ci kër gi yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi fi teew yépp ak kilifa aada yi, di nuyu ñépp, di beral nuyoo nag monsieur le maire Djily Lo. Lu tax ñu mujjee monsieur le maire Djily Lo mooy digganteem ak Moustapha Diop ñépp xam nañ ko, ñoom ñaar duñ ñaar, kenn lañ. Monsieur le maire Djily Lo, Moustapha nee na su fekkoon ne tey ji jotam may na ko ko, mooy ñëw toog fii ànd ak yow bés bi, waaye ñëpp xam nañ ne ay charge am permettre ko mu mun a def yenn déplacement yi. Kon bu ñu fi yebalee, ñi ngi am mbégte ak kontaante di teew fii ci sa bés bi.
Te di ñaan Yàlla gàmm màggal gi, Yàlla bu mu nekk suñu mujj màggal. Yàlla nañ ko yàgg a teewe, yàgg leen fee fekk, ngeen yàgg ñaan, ñun ñëpp ñu sant Yàlla. Di ñaan nag élection yi nga xam ne ci lañu jëm, kilifa yi nga xam ne ñoo fi ne muy ay kilifa diine, ñu ngi leen di ñaan ci seen barke ak seen barke maam ak barke borom bés bi muy sëñ Aline Lo, ñu ñaanal réew mi, ñaanal ñépp. Élection yi ñu jëm, Yàlla na ko Yàlla def muy ay élection apaisée. Xat-xat yi bari na, coow li bari na, jalti jalti ji bari na, waaye bu xam nañ ne bu ngeen ñaanee, Yàlla dina ci def jàmm, Yàlla dina ci def ndox mu sedd. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu ba ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu rek lañ ci doon sànni ci ay kàddu. Ñi ngi nuyu ñëpp, ñi ngi jéggul ñëpp nag ci kàddu ñu fi jël, ndax ay kilifa rek a fi nekk. Waaye nag yónnent dafa diis, te bu la kilifa yónnee faaw nga jël kàddu, waaye bu dul woon loolu du ma jël kàddu ci jataay bi. Ñu ngi sant encore Djily Lo, di la encourager, di la wax ne lii nga xam ne lii jox nañ la ko muy maire Ngidi la, yow ak sa conseil municipal yépp, Yàlla na leen ci Yàlla jàppale ba nga am ci réussite totale. Ñu ngi sant sa adjointe bii ma dendal, ñu ngi aw Ndawa Ndiaye, muy sama nattangoo. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi sant communicateur yi itam, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi jégalu ci kàddu yi. Merci beaucoup.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu suñu sëriñ, sëñ Abdourahim Mbacké, di suñu wëlëre, di suñu xarit, di suñu lépp, di suñu sëriñ. Di nuyu ki nga xam ni mooy le sous-préfet de l'arrondissement de Mbédiène, muy Mbaye Sy. Di nuyu ki nga xam ni mooy le chef de village de Kër Mbaarik, muy Alioune Badara Lo, ak le président de l'amicale des anciens sous-préfets, ñu koy wax, yaakaar naa ni mooy président Mekap, waaw, ñu koy wax Mekap, muy Serigne Omar Sénéba Lo. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu imam, di nuyu Thioro Ndiaye Diong nga xam ni moo fi représenté le ministre maire Moustapha Diop, di nuyu Serigne Mourtala Lo mi nga xam ni moom moo waral bis bi, muy bisu Sëñ Mourtala bi nga xam ni moom moo yore li nga xam ni mooy continuité bi, di ko def boobu ba léegi. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo bokk El Hadji Aliou Lo, commencé ko ci Mbay Lo mi nga xam ni mooy taw ci kër Soxna Njenn Jenn, ak Serigne Fallou mi nga xam ni moo fi taxaw taxawaayu imam ci kër gi, ak ñépp ñi nga xam ne ñoo bokk benn baay, ak ñi nga xam ne ñoo bokk kër Mbaari gépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, càlleen, looyeen, pël ak naar, ak ku mën a doon koo xam ni teew nga ci bis bi, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant. Di nuyu itam mbokki suñu mbokki bopp yi nga xam ni dañu jóge ci yeneen i dëkk ñëw fi, muy dëkk yi nga xam ni dañoo wër, dëkk bu mu ci mën a doon, ak suñu mbokk yi nga xam ni dañoo dëkk ci yeneen i dëkk fu mel ne Njéey ak fépp, nga xam ni moor a ngi nii toog ak ñoom Ibaak, ñëpp ñi nga xam ni ñëw nañ ci bis bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu itam samay xariti bopp ak ñi nga xam ni ñoom laa bokkal liggéey, muy conseillers municipaux yi nga xam ni ñoom ñëpp dañu déplacé wu ñëw tey, ak ñi nga xam ne ay responsable politique lañ, nga xam ni kenn ku ci nekk teew nga fii ci bis bi boobu ba léegi, yaa ngi fi bàyyi sa yitte. Di nuyu itam sumay xarit yoo xam ni ñii ay maire lañu, ñii di adjoint au maire, ñii itam di ay conseillers nekk ci commune Louga, ñenn ñi nekk ci yeneen i commune, ku mel ne Thierno Dieng mi ngi nii représenté tous les maires du département, mi ngi nii toog, di ko nuyu, di ko sant, di ko gërëm ci teewaayam. Di nuyu également la sécurité, muy ñi nga xam ne dama àndoon ak ñoom depuis ca suba, muy Waa gendarmerie ak ñoom alsaan ñi nga xam ni dañ leen di jàppale ci liggéey bi, ak sapeur pompier, ak ñi nga xam ni mooy waa hydraulique, nga xam ni yoon wi tey def nañ ci lu am solo, mooy arrosé ko ba nga xam ni poussière bi du jóg. Ñooñu itam ñu leen di sant, di leen gërëm, di nuyu ki nga xam ni mooy le gouverneur de la région de Louga ak le préfet du département, nga xam ni ñoom it ñëw nañ fi ci suba, seen ndaw agsi na fi. Ñu leen di nuyu ndax préfet moom yàgg na fi ci suba, yaakaar naa ni def na fi lu ëpp une heure de temps ñu toog fii di waxtaan. Kon kooku sant nañ ko, gërëm ko, nuyu ko bu baax a baax a baax, di la yóbbante nuyoo ci ñoom, yow sous-préfet, nga xam loolu. Di nuyu itam ki nga xam ni fu ma nekk mu nekk ba, muy Modou Gueye Diop mii nga xam ni moo nekk sama wet, di sama xarit, ñëpp xam ko ak man, nga xam ni yàgg nañoo ànd ci lu bari. Li ma waxoon léegi rek ci sëñ bi, bi ñu toogee, ma ni ko: Modou, bu ma nekkee Louga, xëy na jamono yii la ndax xat-xat yi ak fi may nekk, waaye bi ma daan politique wala ma nekk Louga, soo ma gisul Kër Mbaari, këram laay nekk, fa laay lekke wala ma lekke fii. Kon sama xarit la, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di sant tam ñi nga xam ni ñooy dëkkandoo yi, xarit yi, am di jàmm yi, waaye di sant waa service d'hygiène yi nga xam ne ñoom it barki démb lañ ñëw fii pompe dëkk bi, def fi ñoom it liggéey bu mucc ayib. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal lii ñu fekke koy ati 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 at. Bu loolu weesoo, may wax nag tey gis ngeen programme bi bari na lu ci changé, ndax man maa daan ibbi jotaay bi. Loolu la Yàlla defoon ma ko daan def. Loola it ba léegi mu ngi continuer, ndax maa yor comité d'organisation bi. Waaye bi ma ñëwee ci kaw, protocole bi dafa changé, ndax sous-préfet dani ma mënoo njëkk a wax yow, il faut yow da ngay dem ba ca mujjantal ga nga wax, bu ko defee man ma wax, sëñ bi daal di tëj. Loolu moo indi changement bi nga xam ni moom moo am tey, ndax fii maa daan njëkk a ibbi, maa daan njëkk a wax. Kon ngeen xam ni xëy na li ko indi nag mooy li nga xam ne loolu la Yàlla dogal ci ñun rek, loolu la, waaye du dara. Di ci sant Yàlla bu baax nag, di leen ci gërëm, di wax ni Kër Mbaarik, comme niñ ko waxee, man mënuma fee wax, ndax Kër Mbaarik su ma leen gisee xam naa ni ànd nañoo ak man, bu ma leen gisul it ànd nañoo ak man. Du ma leen wax ci dara wala dara metti ma ci ñoom, ndax xam naa sama diggante ak ñoom ak ànd bi nga xam ne moom laa ànd ak ñoom. Xale yi nga xam ni tey jii ki doon wax di Ousseynou, tey jii ñoom presque ñoo yor organisation bi, lépp ñoo ko def. Te Yàlla def na ni mel sax xëy na daawu ko mel bu njëkk, ndax tey dégguma fenn foo xam ni bañ fay yóbbu wàllu xéewal yi wala dara am na benn jafe-jafe. Lépp dañ ko teg ci yoon, ñi war a lekk ñëpp lekk, ñi war a naan naan, amuñu benn jafe-jafe ci lépp ci wàllu organisation bi. Kon jàpp naa ni ñoom liñ ci def sax man daawuma ko ci def. Kon dama leen di sant ci loolu, ñoom xale yi, di leen gërëm, di leen encourager, di leen wax ni noonu rek la yëf yi moom. Ñun biñ fiy ñëw dañoo ñëwoon fekkoon ay mag yu ko yoroon, ñu jël relais bi. Tey yéen tamit bu ngeen ñëwee war a jël relais bi, noonu rek la, lépp nii rek la, am njàng la, da ngay xam fan ngay jaar rek, topp ci ñi nga xam ne ñoo la jiitu, liñ doon def nga xool ko bu baax, di ko jàng, di ko def ba def lu gën ñoom lañ doon def. Noonu mooy yëf yi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, gàcca ngalaama yéen, vraiment sonn ngeen. Te it xam naa li nga xam ni jaral naa leen ko ci lépp loo xam ni maa ngi koy def di ko organiser. Bu dee ci élection yi, noonu ngeen doon def. Bi ñuy dem élection, yéen ñëpp a bàyyi seen yitte, bàyyi seen i soxla, ànd ak man ci lépp lu may def. Kon awma seen fay, dama leen di sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay boobu nga xam ni moom ngeen di def. Ki nga xam ni nag mooy le président de la République, dañ koo amal sant, amal ko ngërëm, ndax tey wax dëgg Yàlla ci 3 fan ci ginnaaw daf ma woo téléphone di ni ma day dem Paris, day dem France, waaye dina ma boole ak Moustapha. Daa woo sax Moustapha Diop ni ma: Moustapha Diop mii laa la booleel pour mu ñëw ca bis ba. Moustapha woo ma ni ma: man de damaa am fu may dem, waaye dinaa yónnee ndaw. Ci suba it yónnee na chauffeur mu ñëw fi ci ay 10 heures, 11 heures, muy Bamba moo fi ñëw ci ay 11 heures doog a dem. Kon kooku it amel nañ ko sant ci loolu nga xam ni jot na ko def ci gàmm gi. Loolu moom yàgg na ko wax, ñu gëm ko lool nag. Waaye nag li may wax rek, li am solo mooy Yëg gi te loola am na, wax dëgg Yàlla, def na ci taxawaay ni ci taxaw na ci taxawaay bu am solo. Loolu nag xëy na ci njàppandalu gouverneur tam ci la bokk, ndax def na ci ay jéego yu am solo ba loolu mën a nekk. Kon moom it ñu ngi koy sant ci taxawaay boobu. Sëñ Omar, loolu nga xam ko, xam ni wax dëgg Yàlla président de la République jàpp na ci bis bi ni mu ci war a jàppee. Wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk mën a xam loolu ci lii nga xam ni mooy gàmmu Kër Mbari gi. Bu loolu wéyee, ñuy sant le ministre maire Moustapha Diop, ndax damay wax ni Coro wax na ko léegi, li am solo du man ànd bu may ànd ak Moustapha Diop pour lu may jox wala lu may am ci moom, waaye Moustapha dama ànd ak moom ci àndu nawle, àndu gor ak àndu mbokk. Mooy sama diggante ak moom. Moom sax xam na ni xooluma ci lu may jox wala lu may bàyyi, lijjantiwuma sax loolu, waaye la am solo mooy sama diggante ak moom dafa weesu ay lu ñuy joxante, waaye dafa am lu ma ko jaral moom, man it mu am lu ma jaral. Ndax bi ànd jotee, yëf yi metti lool, yëf yi tar, jafe. Tey laa koy wax ci baas, ndax Kër Mbaye laa ko mën a waxe pour ñu xam lu ñu liyee. Yëf yi dafa tar, metti lool, ñu ni dañuy tànn candidat wutum mandataire. Moustapha Diop woo ma ni ma: "Jiili, am na lu xew." Ma ni ko: "Lu xew?" Mu ni ma: "Mandataire bi day la ñu bëgg a jox keneen, ndax du ma tuddi tur." Ma ni ko: "Ah, loolu day bàyyi leen ñu def li leen arrangé, ñu def lu leen lu ñu bëgg a def, nañ ko def." Mu ni ma: "Man du ma def loolu, man damay xeex jusqu'au bout pour que yow nga nekk ki nga xam ne yow yaay mandataire bi." Ndax tey mën naa koo wax, xëy na ay jamono mënoon a jafe ma wax ko, mais tey mën naa ko wax. Mu xeex ci loolu, def ci kemt lay kattanam, lu mu mën mu def ko, def ci suba, def ci ngoon, def ci bëccëg, def ci heure bu ne, fajar ba ñu dem. Mu woo ma téléphone ni ma: "Ñëwal." Ma ñëw, mu ni ma: "Woo Farba." Farba ñëw, mu ni leen: "Dama bëgg ngeen jox ci mandataire bi, ndax mën naa gañe, te man xam naa li ma wax, bu ngeen ko joxee dana gañe." Ñoom ñu am seen yeneeni gis-gis. Ma ni ko: "Moustapha, bàyyil ñii ñu def li ñu bëgg a def, ndax man xam naa ni man la ma war a def, xam naa nu ma koy defee, te waaj naa ko bu yàgg. Kon man awma ci benn jafe-jafe." Moustapha ni ma: "Duma baax, ndax yow la ñuy jiital." Mu def kemtalay kàttanam bala xew-xew, bala xew-xewee tamit, lépp lu muy def laa bëgg ngeen wax, ngeen xam ko. Lu mu doon def rek, man woo na ma avant mu di ko def, wax ceeg man pour loolu mën a xew. Loolu it mu nekkoon loo xam ne lu jafe la, ndax moment boobu metti woon na lool, ndax moom fa mu nekkoon doon na jafe pour mu mën a ànd ak man jàppale ma ci li nga xam ne mooy ci, waaye mënulu leen dara, waaye seetaan na leen. Man ma dem wut sama récépissé dem, mu bàyyiwuma, mu ànd ak man ci loolu. Xeex boobu mu ànd ceeg man ba xeex ba ma gañe xeex ba. Kon kooku su ma ànd ak moom du ànd benn boo xam ne àndul intérêt la wala ànd, mais ànd bi mooy ànd bu dëggu sama diggante ak moom, mooy lu ma ne da caa ne, man lu mu nekk dama cay nekk. Loolu rek moo indi yëf yi. Kon na kenn ku nekk xam loolu, yóbbaale ni loolu mooy sama diggante ak Moustapha, du leneen. Li ci des nag mooy sama diggante ñi may àndal di liggéey. Wax naa ko léegi fee ci bëccëg, responsable yi ma am ci dëkk yi muy 63 villages, kenn ku nekk dama laa gënal sa bopp, maanaam li nga yéene ci man day kawe sax man sama njort, ndax kenn ku nekk fu ma nekkul yow nekk nga fa, taxaw nga fa taxawaay boo xam day mel ne man maa fa nekk. Loolu ñuy def nag yéene la joo xam ni man day kawe sama njort, ndax lii tey ñoom bi ñuy ñëw tey Kër Mbaarik, mën naa ni ni ñu ñëwee ku ko gis xam ni yéene lañ am, ndax ñoom ñëpp a teew. Mën naa ni dëkk boo jàpp, dëkk boo làmb, am na ku ñëw teewal leen toog tey fii nga xam ni moo doon Kër Mbaarik. Moo tax sànq nee naa bu doon mbooloo mi dañuy 70 % la, mën naa ni 50 % yi mbooloom commune bi la. Kon ñu mel noonu boo leen amee ñu ànd ak yow di la jàppale noonu, looy def war nga ci waxtaan ak ñoom, looy nekkit war nañ ko xam. Kon ñooñu dama leen di sant ci loolu, di leen ci gërëm, ndax taxawaay la boo xam ni du taxawaay bu yomb, waaye nag am nañu ñoom yëg-yëg bi, am nañu tam yéene ji ànd ak ñun ci lépp loo xam ne ci la ñu nekk di ñu ci gunge. Gunge boobu nag muy gunge boo xam ni ñun duñ ko fàtte ba ilaa yow mi diini, ndax Ñoom dañoo gunge ba pare continuer ànd ak ñun. Ànd ak ñun gi mooy lan? Mooy di ñu déglu. Tey wax nañ ko, nee nañ ñun yow la ñuy déglu ci li nga xam ni fa la ñu war a jëm, ñu jëm fa. Man nag li ma jàpp mooy dañu nekk fii di politique. Politique bi ñuy politique, ñun amuñu problème président de la République muy Macky Sall. Li ñu am mooy ay nit yu doon manigancé, gëm ni ñoom liñ doon def bokkul ak ñun li ñuy def. Jàpp nañu ñoom mën nañoo wax ba keneen gañe ñu. Ñun ñu wan leen ni leen kat ñun mën nañ leen a gañe. Kon loolu ba mu amee, ñun la ñu war a def mooy dem ànd ak li nga xam mooy gouvernement bi, ndax dañuy wax ni ab commune mënoo koo def ci opposition, mënoo koo defar ci opposition. Te ñun duñu ay opposant, mënuñu woon a nekk di xeex ci benn affaire presque mën naa ne 20 ans wala lu ko ëpp wala lu ko jege, parce que 2012 ñun avant 2012, 2008 man ba léegi maa ngi xeex ci APR. Du ma geddal kenn APR dem ci keneen wala may dem di wëndeelu feneen pour di sanc beneen dëkk. Damay ànd ak ñoom ba mu jeex, ñoom ma ànd ak ñoom ci li ñu nekk ba mu jeex. Fu ñu dugg ma dugg fa, mais du ma leen bàyyee yëf yi muy yomb ci ñoom. Loolu il faut ku nekk da ko war a xam. Mais ñun mënuñoo ñëw rek parce que investir ñu woon. Ñun war nañ leen ni leen ñun investir ñu, waaye mën nañoo demal suñu bopp te mën nañoo gañe. Tey la gën a neex, te li ñu def tey la gën a wér, mooy ñu wan leen ni ñun base bi ñun la, du ñeneen. Kon nag ñun amuñu benn sago dem wàcc fi li nga xam ne ñoo ko moom, bàyyi kook ñeneen pour di dem di wuti lu bees. Li am solo mooy ñu taxaw fii jaamaarloog ñoom, xeex ak ñoom, lañ doon def ñu def ko, continuer doxal li ñuy doxal. Man loolu laa gëm ni moom la ñu war a def. Kon ñun amuñu ak problème ak kenn muy Macky Sall, amuñu ak moom benn problème. Problème bi ñu am mooy problème mu ay nit ñoo xam ne dañ doon def ay manigance pour bëgg ñoo rendi, ñu rendi leen ñoom. Kon nag ñun nañu toog gëm ni lii fi nekk moom la ñu war a mën a àndal, ndax dëkk bi mënoo koo defar ci opposition, mënta nekk. Commune dañuy wax ni sax, man damay wax ni sax commune boo seetloo commune bu nekk opposant amul. Nit ñee koy wax rek, parce que tey sous-préfet mii toog moom ci nguur gi la bokk. Su boo defee ab budget moo koy approuvé. Waaw, kon yow nan ngay mën a ànd ak, nan ngay mën a ñëwee yow ni du ma ànd ak nguur gi, damay dem ànd jeeg ñeneen? Tey loolu ci jàngat ñii ci wax mën naa nekk ngay opposé, mais boo xoolee ci biir ci dëgg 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 dëgg, boo xoolee dëgg dëgg ab commune warta dem di dugg ci opposition. Kon ñun nañu góorgóorlu taxaw ci li nga xam ni moom la ñu war a taxaw, mooy fexe ba li nga xam ni mooy élection yi ñu jëm, ñu fexe ba président de la République am ci ndam. Loolu mooy li nga xam ni mooy war a nekk suñu comportement ci élection yi ñu jëm. Di sant bu baax nag ki nga xam ni mooy sous-préfet, ndax sama conseiller la ci lu bari, ndax dañuy waxtaan ci lu baree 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 bari, ci lu ma war a dugg wala lu ma war a def wala loo xam ni maa ngi koy xalaat. Ndax it loolu bi depuis ma ñëw ci commune bi mënumaa def dara te waxtaanuma ak moom ci moom ci loolu. Kon loolu dafa am solo, mooy leeral ko mbooloo mi ñu xam ko, ndax sama diggante ak moom, moom it noonu rek la demee. Mooy nit ñi buñ la yéenee, il faut nga yéene leen. Loolu rek mooy am, il faut ñu comprendre loolu. Nit ñi du lenn la ñuy jàpp nit, mais nit ki la yéene jàmm da nga koy yéene jàmm, nit ki la yéene lu baax da nga koy yéene lu baax. Te man ñi may xam di wax ak ñoom ñépp, dama gis ni ñoom lu baax rek lañ ma yéene. Kon man it lu baax rek laa leen war a mën a yéene, mun ma leen a bañ a yéene lu baax. Tey li ma gis ñoom mooy li ñuy wax ci man, man nekkul sax ci man. Kon sant leen bu baax laay def, gërëm leen. Ma jóge ci politique bi nag dem ci sëñ Ibrahima mais toog, ndax sëriñ bi dafa am fu ñu jaar, ma ko wax léegi. Sëñ bi day sama xarit, di sama wëllëre. Sëriñ bi bëgg na ma bëgg koo xam ni man sax daf maa jaaxal, ndax jaral naa ko lu nekk. Bi may jàppale, Yàlla xam na ni fooguma ko woon sax, mais mu nekk nit ku baax, ku woyof, di def ba def loo xam ni sax man duma ko yëg. Wax la ni leen am mbooloo yomb na, am ay nit yomb na, am ay militant yomb na, am ay responsable yomb na, waaye am ñu lay téyel sa ginnaaw loolu jafe na te mu dëgg. Te sëriñ bi noonu la mel. Sëriñ bi mën naa ni la jàng yi may wax nii tey jii mu ñëw nii, Mu toog fi ca 17 heures ba léegi, mën naa ne bi mu ko yëgee matul 24 heures. Ku mel noonu, man biñ ma ko waxee dama ni ko du ma ko woo, ndax dama ko rusa woo di ko wax, ndax dama ko fàtte wax ba ñemewu ma ko wax. Mu xëy Arouna ni ma sëriñ bi de dana ñëw. Ma ni ko ah sëñ bi ndax dana ñëw? Mu ni ma sëñ bi dana ñëw. Ma ni ko man sëñ bi de man ñëwee ma ko woo di ko wax gàmm gi, ndax dama ko fàtte ruus ko wax ko loolu. Ndax bi ma ko waree wax dañ maa woo urgence Dakar, ma dem Dakar def fa 4 jours, cinquième jour ba ma ñëw fàtte ko ko wax. Waaye mu bàyyi yitteem yépp ñëw toog fii ànd ak ñun, bëgg ma it bëgg gu jéggi dayo. Keroog bi ma demee ci bisam ba, yëkkati na kado jox ma, jël bis ba darajaal ma ca, jox ma ca cër boo xam ni sax man yeyoo ma ko ca cër ca bis ba. Kon moom dama koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, ndax it nit ku baax la loolu. Sëñ Omar, dama la koy seedeel, nga xam ni moom jëmm la joo xam ni wax dëgg Yàlla ñun suñu xarit la, suñu wëlëre la, suñu lépp la. Ñëw na ba ca mairie ba fekk ma fa, seet si ma, bett ma, ñëw dugg fa ñaanal ma ca jamono ju njëkk ba ñuy doog a toog. Kon moom amel naa ko sant, amel naa ko ngërëm. Di waxit li nga xam ni mooy dëkk bi, comme ni ko Mourtala waxee, ñun dañoo mas a bokk ndey bokk baay, loolu lañ mas a xam, xamuñu leneen. Dëkk bi li ñu xam mooy la ma waxoon daam rek, loolu la fi mag ñi nekk woon, diggante Baye Serigne Daam, diggante pa baayam moom ak sama papa ak Baye Mbaye, noonu lañ fi nekkoon ak Omar Roqee. Mooy lépp lu ñuy def dañ ko doon diisoo, waxtaane ko, décider la ñuy décider. Buñ ko décider loola mooy li fiy sax, te loolu lañ continuer ñun. Ndax li ñuy def mooy waxtaan, lépp dañ koy waxtaane. Daama ngi nii badaa nga ne bu ñu demee ci ñoom gàdd sàll waxtaan ak ñoom ak ñoom alaaji, ñu xool nan na baaxee rek ñu doxee noonu, te loola ñuy def la ñuy décider mooy lay am ci dëkk. Kon loola ba léegi tuxuwul ci dëkk bi. Préfet ñu la koy wax, xamal ni dëkk bi daal nam meloon ci nam doon doxe ca lay doxe, mooy liñ fi bëgg moom moo fi am, amul leneen. Li ñu bëgg fii décider ko fi, loolu rek moo fi am. Te loolu ñun Yàlla def na ñu ngi ciy sax, ñu ngi ciy góorgóorlu di ci dox. Wax dëgg Yàlla mooy li ma la wax léegi rek, lépp loo xam ne ñun kenn ku ci nekk loo nekk sa morom dana ko yëg. Daam fi mu ne lu muy def ndeysaan day woote téléphone woo ma, bu ci ndajeem mi 15 yoon dana ma ko woo, ñu waxtaan ci xool nan nañuy def, nan nañ koy doxal, nan nañuy def. Loolu lépp nag ay yëg la rek ak ay cër, du dara, waaye lu am solo la ci ay nit ñoo xam ne dañoo dëkk nekk. Kon loolu it dañ leen ci sant ñoom, di leen ci gërëm, di wax ni bis bi ñaan yiñ fi ñaan yépp Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñi nga xam ne ñooy way dawlu yi, ñi nga xam ne ñoo ko doon def te Yàlla def ñu jiitu, Yàlla na leen Yàlla jéggal, Yàlla yërëm leen, yóbbu leen ci àjjana gën a kawe. Di sant nag sama ñaari soxna yee toog, nga xam ne ñoom it wax dëgg Yàlla fu ma nekk dañ ciy jàpp, ci sonn ci lépp. Wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñi ngi góorgóorlu démb wala bërki démb depuis Dakar ñi ngi sonn di bu ma fi même bi ma nekkee fii ñu nekk Dakar ñi ngi góorgóorlu di def ay pexe pour bis bi baax. Kon bis bi bisu Mourtala la. Mourtala moom gàmm moo koy def, mooy initier gàmm gi, jox ma ko cër, cërale ma ko nag, ma yor organisation bi. Waaye ñoom moom nag bi ma ko joxee, wax dëgg Yàlla da cee téyewul dara, dafa maa jox lépp, bàyyi ma ak lépp. Moo tax ñoom kenn ku ci nekk day mel ne yëfam. Maam Boussa moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, moom it wax dëgg Yàlla ci taxawaayam ci kër gi, mu ngi góorgóorlu bu baax ci loolu. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ba ci Fatima, ñoom Astou Diop mais nga xam ni sama sœur ma ngay sëy Touba, ñoom ñëpp bu njëgee bis bi ñoom ñëpp kenn ku nekk da ngay déplacé wu ñëw taxaw ci bis bi ni nga ci war a taxawee. Kon loolu dafa am solo. Kër gi tamit muy jeeg yi dëkk ci kër gi, ñoom Issa Ndiaye, commencé ci ñoom Issa Ndiaye ba ci Debbo Njaxat, ñoom Maam Jaara ak Ndey Mbooj, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa taxawaay rafet na, gis nañ ko. Ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Ajaratu Ndey Silla, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, waaye da ngay bàyyi xeer yi te nga bàyyi te nga jéem a nekk màggat léegi, daña nekkati léegi ab genre kii yooyu. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yooyu ci sa taxawaay, di gërëm mbooleem koo xam ni ñëw nga fii kër waa kër xalifa, nga xam ni ñoom it sama mbokki politique yi bu ñëwee seen kër ga laay nekk, ñoom fa laa leen yóbbu. Wax dëgg Yàlla ñoom it sant naa leen gërëm leen, ñoom it dañuy yaatal, wax dëgg Yàlla buñ leen ko waxee dañuy sawar ci loolu lépp ñu def ko. Ñoom it wax dëgg Yàlla lañ war a def lépp ñu def.
Ñoom it sant nañ leen bu baax, gërëm leen ci seen taxawaay ak nekkin bi nga xam ni moom la ñu nekkee. Xadi Mbuub, waaye yow xanaa yow Mbuub rek nga bëgg ñu tudd ko. Mun a bàyyi ma tudd Mame Bousso rek, ma tuddee Mame Bousso, tudd naa Mbuub. Kon Mbuub, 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 ñu lay sant di la gërëm. Sa waay nee nañu sant la, sant nañ la, gërëm la. Kon yëf yaa ngi noonu, ngeen xam ni daal képp koo xam ni teew nga fi, ñi ngi lay ñaanal nga dellu ci jàmm ak salaam, di la ñaanal bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xam ni moom nga fi def, di la ci sant. Fàllu bi nga xam ni nag moom mooy moom, yaakaar naa ne bis bi li may wax, bi ñu ko commencé ba léegi moom mi ngi ciy def kemtalaay kàttanam. Dem na ci rajo, def ci ay publicité yoo xam ni xëy na kenn fayu ci dara. Am na ci ñoo xam ni sax li ñuy fay ci moom la ñuy jaar ba xëy na bu waroon a nekk 100 000, 50 000 lay doon, bu waroon a nekk 50 000, 25 000 lay doon wala 20 000. Kon moom it dañ koy sant ndax taxawaayam am na ci solo. Te it wax dëgg Yàlla, bis bu nekk dalay woo wax la ci moom, xëy na moom li mu la ciy woo sax di la ci wax, yow doo ko ci woo. Kon moom it yeyoo na cant, yeyoo na ngërëm. Moom noonu la mel sax, moom lépp léppam bu ciy dugg, wax dëgg Yàlla da ciy jàpp nam ca war a jàppe, moom du tricher. Kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, di sant mboolem koo xam ne teew nga fi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jàpp naa ne dañ ciy musal, ndax li tax ma jàpp ne dañ ciy musal, président Macky Sall dem nañ ca palais ba le 12 décembre 2019, jii li fekk na ko audience boobu. Modou Mbaye def naa woo nga ma ci boobu ba ma nekkee Dakar. May président len danaa la ko xamal, jàmm rek lañ soxla, waaye len danaa la ko wax mooy man da xawma ci yow lu jàmm, gisuma la ngay tonton te gisuma ngay waxante lu dul noonu, te nitu jàmm nga. Kon nag jàmm jooju bu dee ci nga sax, gëm naa ni yaa ngi jëm jublu booba lay jublu ay élection présidentielle de. Ma ni ko bu dee jàmm jooju suñ borom gëm na ni loolu mooy li wër, li ngay wutaat da nga koy am rek, kenn mënut a tee nga am. Wallaahi te li ma doon wax ba ma ko jiili mi ngi fi toog, ma nga toog ca audience ba, Awa Ndiaye ma nga ca toogoon, adjoint maire la. Li may wax lu leer laay wax, waxuma ay wax yi yëf yi ca. Waxaat naa ko waa Louga it ci rajo bi, biñ demee ba élection yi ñu jëm yi ñu weesu tàng jër, coow li ni kor fu ne waay jëm, man leen barke alxuraanul karim, yéen ñëpp ñuy politique ci Louga, bu ngeen àndandoo contre Moustapha Diop dana leen daaneel, bu leen daaneelul gon nga xam ne du ma gor man. Billahi wax naa ko ci international la wax, ci réseau international yi. Te suñu borom it booba moom laa ci yaakaar rek, ndax gone la goo xam ne liggéey na fi nag liggéey boo xam ne ku nekk ci Louga te dis gor gis nga ko. Ku mu neex nag nga gëmm lànk wala nga iñaane leen rek. Macky Sall ak Moustapha Diop, man maa ni Mourtala, man maa ko wax, chef religieux ak kenn bari. Moustapha Diop, Macky Sall ay nit ñu baax lañu, liggéey nañ ci réew mi lu jarul jàppale leen. Donte nag dañuy jeexal, ndax dañuy jeexal, ku fi waay mas a ne da nga jeexal. Man nag contouruma kenn, ku ñëw ci réew mi rek dana ànd ak yow ca la nga ne. Waaye ñi fi ne nag du ma leen mas a contre, du ma contre boobu. Sama bàyyi nee na woon contre buur ci def rëccu yi la bokk. Man nag du ma def lu may rëccu. Wasalaam ci côté boobu. Pare naa foofu ak politiciens yi. Leneen li may wax mooy dëkk bi nañ xoolaat, ay mag ñu baax a fi newoon sanc dëkk bi. Bu ñu dugal suñu dëkk bi ay yu kenn xamul, jeeg ju bari ju ndaw ñëw nañ ci dëkk bi. Am na it gone yu góor yu ndaw yu bari yoo xamagul lu xewoo. Danaa leen yëgal leen nag tey, jàng ba jàng jeex, mën ngaa jàng Baqara ba minal jinnati di ko tari, jàng ba yëyi téere. Waaye gis nga boo jàngee ba yëyi téere te yëwwoo, waaju jàng watiini ba naasi moo lay dirisee. Déglu le, jàngal Baqara ba minal jinnati, dama ni ku jàngul benn isib, watiini ba naasi defe naa ni 20 isib la, sëñ daama ngi nii toog, 20 astafa saar, 20 saar. Kooka bu yeewoo moom mën naa la dirise yow. Kon nag yàlla nañu Yàlla yee, yàlla nañu Yàlla yaral boppam, yàlla nañu Yàlla def ñu nekk ay nit yu nite, ndax nit ku nitewul kat dëkk bu lakk moo ko taal, xeex bu am moo ko karee. Fii nag ci dëkk bi am na fii référence yu fi nekkoon yu gàtt laa ci wax. Dañ cee jël nag ñeent tey, ñëpp ci dëkk bi nag ñi ngi gëm ni mag ñi fi newoon ku leen gën amut ñëpp. Waaye am na ñeent ñu ci jël, ñaari jigéen, ñaari góor. Ñaari góor ñi mooy Ku góor ki mooy maam suñu maam Abdou Salaam loo nekk te Njéey, ku ne xam na ko. Suñu maam Omar Sene Ba loo taxawoon fii ci Kër Mbari, pëlëg naar ak wolof, ku ne xamoon na ko, moo jur El Hadj Ali Lo. Moo Abdou Salaam ñoo bokk Daam Isa. Abdou Salaam dem ca maam El Hadj Malick, Yàlla dogal maam El Hadj Malick ni ko demal Njéey, mu dee Njéey. Maam Omar Sene Ba demoon na seet Sëñ Tuubaa ca Xumaat, mu dee Kër Mbari. Moom lañ tudd Sëñ Omar mii. Ak soxna suñuy wax soxna Aminata Lo, suñu mag ji ñuy wax sëñ Omar Njéeme Lo yoroon ko, ak ku ñuy wax suñu jenn ndey ji ñuy wax Yàqu Jóob. Bari na fii tey ñoo xam ne dem nañu ba am fi njaboot gox bu tekki lu baree baree bari. Hay illahi, ñooñu lañ ci liggéey du ma ko mën a wax foofu nag laa ci yem. Maanaam ñooñu dañ daan jàpp guddi jigéen ju ndaw, ànd ak moom dem ba ci àll bi, di la yedd, di la yee, di la wax lu baax ak lu nekk, ñu di la ko wax ba jël seen alal di la jox ngir nga toog tey sa sëy bu sa sëy baax. Ëllëg ñooñu biñ ci demee ba seeni doom nekk fii di leen jëndali oto di leen tabaxal, ñooñu ña nga ca àjjana. Yàlla na leen ko Yàlla defal, ña nga ca àjjana. Kon nag ñooñu ay royuwaay lañu. Yéen jigéen ñi nag laay wax ci ñaari soxna yooyu, ngeen xam ne ñooñu ak ñu mel ni ñoom du ñoom rek nag. Ren dañoo jël thème pour wax ci ñoom ñaar, ndax du ma mën a guddal ci loolu. Maam Abdou Salaam ak maam Omar Sanabit ñu jël ci ñoom loo xam ne ñoo taxawe dëkk bii ba barke bii. Ah, Mbaari Anta Kumba moo ko sanc. Ñu fi nekkoon bari na. Bàjjan Anta Kodde ñoom a ngi fi, bàjjan Jee ñoom a ngi fi, Mbaari Anta Bàcce ngi fi woon. Ñoo ñëpp def loo xam ñoo jur Oustaz Modou Ndiémé ñoom ak ñooñu liñ fi liggéey mënee su ko wax. Bàyyi sëñ daam mi mën a wax ñu tuddee ko bisub alxuraan bi ba ci Abdou Salaam Lo ñëpp, ba ci Badara mii tey nga xam ne moo toog seen toogaay nekk chef du village. Bis bu nekk man mii ngeen di gis li may bëgg-bëgg jàmm, kii ma gën a bëgg jàmm. Léeg-léeg ma ne ko xaaral ma dóor waa ji ab kurpeñ, mun ma déet mukk, bu ko dóor de, boo ko dóor rek musiba am. Di ma nax-naxal, di ma nax-naxal bañ bàyyi noonu. Kon dama leen bëgg a xamal ne rek Yàlla na Yàlla boole jàmm. Te danaa leen wax ni itam bis bii jëfuñu ko pour lenn, jëfuñu ko pour puukarewu, jëfuñu ko pour yëkkati suñu bopp, jëfuñu ko pour yéeg, ndax ñun lu ñu bëgg rek suñu borom.
Na loolu yi nag kon nanu ko jiital bu baax a baax a baax a baax rek. Yàlla nanu ci sunu borom dimbali nag. Rafet nañ ci njort bu baax nag ci barkeb kilifa yu baax yi fi nekk. Te nee na loolu yi nag nga xam ne si ñi fi jaar ñëpp ci la ñu soññee wax ci, nee na loolee farata la te ndigalal sunu borom la nag. Nee na sunu borom moom su xasee wax ci alquranul karim rek la mu wax loola farata la. Nee na way gëm ñëpp ay mbokk lañu. Nañu yéwénal seen diggante rek. Nee na yéwénal nag mooy rafetal rek. Nee na loolu yi mi ngi koy ñi ngi koy dénk seen bopp, waaye nee na di ko dénk jullit ñépp. Nee na di delluwaat gannaaw tuuti nag. Nee na di nuyuwaat, di siyaaraat soxna Adja Coro Njaay Jongu. Nee na di seen wëllëre. Nee na nag di kenn ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbakke. Nee na di jël kon ñi ngi jël seenum nuyoo ak seenum ziyaar di ko teg ci loxoom. Nee na mu jot lu ko nag kilifaam gi nga xam ni moo ko fi yónni di Moustapha Diop. Nee na Moustapha moom it nee na kenn la ci kër Cheikh Sidi Ahmed Mbacke rek. Nee na ku xam sëñ Ahmed Mbacke ku ne, nee na xam nga digganteem ak Serigne Bassirou Diop ak Moustapha Diop. Nee na mi ngi koy sant bu baax moom Moustapha moomu, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal bu baax. Nee na kaddu yi daal, nee na daanaka moom sant rek la, danay wàccee foofu rek kaddu yi. Nee na li ci des daal dañ koy teg ci loxob seen sunub sëriñ, sunu kilifa rek di Cheikh Mahmoudan Mbacke rek, mu ñaanal mbooloo mi. Nee na sëriñ bi Ñi ngi lay ñaanit, nee na nga ñaan ci nawet bii nga xam ni moom la ñu dëgmal. Yàlla saa borom andi ko ak jàmm, mu ànd ak jàmm, te nee na mu nekk nawet bu barkeel ci barkeb Serigne Touba. Nee na ñoom daal mi ngi jëlaat kàddoom gépp di la ko jébbal rek, nee na di wax foofu mbooloo mépp nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Abdourahim, jërëjëf Cheikh Mahmoudan.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Man ma àggale tuuti. Dama leen di wax mbooloo mi bis bi kon léegi man war mu woon a waxaat sax, mais bis bi am na kase loolu la ñuy wax kase. Maanaam lu gis nga lu waaye di wax rek na leer. Gis nga bu Serigne Mourtala teewul woon rek ma am gàcce. Billaahi bu teewul woon ma am gàcce. Waaye nag sant nañu bu baax a baax ndax Cheikh Mouhamadul Mourtada bis bi ma gënee àdduna sama baay dani ma dañ ko wër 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 pour bëgg koo gis pour mu ñëw tudd ma man tuddee ma boppam, xamuñu fu mu nekk. Ñu nekk ba takkusaan sëñ bi ni dara ci kër Mbari. Loolu lu yéeme la, mbir la. Te sama baay nee na ma 5000 la sasoo woon ca jumaa ja la leen sëñ Fallu sase woon ca 61 at mi ma juddoo. Sëñ Fallu yóbbu ko Makka 61, mu ñëwaat mu delloo ko 62, mu ñëw mu jox ko ab oto jib si may ko ko ak benn sëwur bu ñuy wax bàcc seen mu ñëw Kër Mbari. Sëñ Fallu mii ca 62 gane àdduna mu tudde ko sëñ Fallu mii. Maa ngi moom ñu magante benn at. Bis sama bisu bis bi ma ganee àdduna bi sëñ Mourtala di dellu Touba, sama baay daa joxe woon 3000 ca la 5000 yam sasoo woon ca màggal ga ca jumaay Touba ja. Ndax xam ku nekk dégg na ni Moustapha tàmbali Fallu moo àggale jiite jumaa ji. Loolu moom ku nekk dégg na. Léegi loolee nag mu sas woon ca 5000, avance woon 3000 ca jooja jamono bi sama bisu ngénte man bis biñ ma tuddee mu sëñ sama baay ne dañ laa tudd ñaari yoon ndax dañ laa tudd ba noppi mu ñëw mu ne dañ lay tuddaat ndax doomi sëñ Tuubaa du ñëw mukk ñu tuddoon tudd ma di mën a wéy dañuy tudd da lay tuddaat tuddiwaat la boppam. Mu ne ma sa turandoo téye la nga mel ni ndox muy reer rek di ñaan di tef ji sa kaw. Moo tax man mbir la, man mbir laa ci àdduna. Ku ko xam yaa xam, ku ko xamul sama yoon na man mbir laa. Ba noppi itam sëñ Mourtala nee na ma ab cër nga ci kër gi. Sëñ xam nga ñi mu maa waxal sëñ Mourtala am sëñ Tuubaa lu dul dëgg te ànd naa moom at muy teg loo xam sama kaw di jàng ba alxuraan. Kaamil bi mu daan jàngi alxuraan mi ngi sama néeg, sama baay la ko gërëme, sama baay gërëmaate ma ko. Billaahi la si barke alxuraan. Ànd naa ak moom ba këram ga cinquième muy teg loo xam sama kaw di jàng moom sëñ Mourtala ba këram ga ca Baxaw ca Gambi muy teg loo xam sama kaw di jàng alxuraan. Billaahi la si fanaan naa ak moom ba tay ci kër gi ci Mbora ba 3 heures du matin mun ma pëkk pëkk ma téye sàll gi muy jàpp. Billaahi barke alxuraan. Man lu leer laay wax, waxuma ay waxi tapale wala waxi caaxaan. Gis nga 2000 yooyu sama bisu ngénte ba muy dem la ko sama baay topp mu di ko jox di ko jox comme sëñ Mahmoudane bi lu ñu koy jox du ko nangu ndax daan ci kër gi laa bokk di ko jox ba mu doog koo jël 2000 yam saso woon ca jumaa ja ca la ko mottali. Kon kii bu ne cëpp mbir ak mbir mu yéemee ngi noonu. Tey danaa la xamal lenn, kër gi moom kër Cheikh Mourtala moom dana ci ñëw bu jëlee kàddu dana ci ñëw. Kër Cheikh Mourtala moom ñëpp ay taalibeem lañ, donte sax am na ñu ne ci yeneen i kër, mais ñëpp mooy suñ sëriñ. Te it bi ko sëñ Mourtala di yebal fii, man am naa ci ay témoins yu leer nañ yoo xam ne mën naa ko wax ci lépp lu ñëw sëñ Mahmoudane ci Louga ak ay tànkam ak ay doxam ak fu sëñ bi daan dem. Maa ngi mooma daan ànd, li may wax mën na ko témoin. Maa ngi mooma daan ànd, man dong ma yore benn Mitsubishi essence fu nañu ànd dugg fa. Waaw, loolu mooy li wér te sëñ Omar Sène ba mii mën na cee témoin lu wér a wér a wér a wér. Waaw, danaa la jox sax nga témoin ci ndax mënut a ñàkk, ndax bis bi dafa ala dawme. Waaw, dafa ala dawme ndax gis nga moom mi lu mu taxawal te li may wax démb wax naa ko fii ci ngoon soxna jaarale Sëriñ Mourtala jël na, dama ni man maa leen wax mi ngi ak sëñ Mahmoudane bind leetar ba mu egg mu bind Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké Lo daa di dóor kaseem moom Sëriñ Mourtala sëñ Touba laay wax de ni mooy sama président daayira région de Louga. Maa leen wax lii, kayit waa ngi sëñ Mahmoudane, sëñ Mahmoudane a ngi nii, maa ngi nii.
Dëgg la de.
Kayit waa ngi ak sëñ Mahmoudane ma sëñ Jili Mbàkke foofu laa yem.
Macha Allah.
Waa Louga dem laa xamul woon.
Ñi ngi jégguluwaat bu baax a baax a baax a baax, ñi ngi jégguluwaat bu baax a baax a baax, ndax guddi na te toogaayu mag ku ne xam na ni dafa am ay jafe-jafe. Waaye lii sëñ Mourtada wax ci ñëw gi sëñ Mouhamadan fekk si ñuy war a tëj ndaje mi, mënuñu cee bañ a gis ñaan gu nangu.
Ñu ngi nuyu mbokk yi fi daje yëpp.
Ñu jot
Waaw.
Xanaa daa bëgg a gën a wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mouhamadou Mourtada di sëriñ Mouhamadan Mbàkke mii di nga xam ne moo fi doomam, xam ne ko kilifa yi doon waxee lépp, nan gën a ànd ko dal, ndax sëriñ Abdourahim Mbàkke mii li mu wax ci sëriñ bi ñoo ko déggandoo ba mu koy wax boobu sëriñ baa ngi gaari otaam, kàddu yi ci nekkoon mu doon wax su fi teewee rek mel na ne teewal na fi ahlu Mbàkke képp, rawatina ko sëñ Murtada. Kon sëñ Abdourahim, kàddu yi sëñ bi comme ni mu la koy waxoon lépp dugg say kàddu, waaye dafa nekk loo xam ne këramu la. Sëñ Abdourahim na ko say kàddu mu cee ñàkk, loolu rek moo tax. Waaye ngeen jàpp ne sëñ bi kon mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di siyaare fu waaye toll nag toog diglu ko ngir jëmmu Cheikhul Khadim. Bismillah.
Waaw, ñu ngi nuyu kilifa yi fi jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi daje.
Nee na mi ngi nuyu mboolem ku teew fii, jiite ci nuyoo bi nag kilifa yi fi daje yépp.
Nuyu mbokk yi teew yëpp.
Nee na di nuyu mbokk yi fi teew yépp.
Siyaare Sëñ Abdourahim.
Nee na di dellu siyaare sëñ Abdourahim Mbacke mii toog.
Li mu waxoon doy na sëkk.
Nee na sëñ Abdourahim Mbacke nee na lii mu leen waxoon doy na sëkk.
Li mu waxoon lépp daanaka mënoon nañoo bañ a yëkkati suñu kàddu.
Nee na sëñ Abdourahim Mbacke li mu waxoon ci jotaay bi matale na sëkk. Nee na maanaam ba ñu yëkkati kàddoom moom sëñ Mouhamadan mii.
Kàddu yi nuyoo sant la rek.
Wante nag nee na xanaa day kàddu yoo xam ne ay nuyoo la ak sant rek moo tax.
Feddali wóllëre.
Nee na nag ak feddle kóllëre rek moo tax.
Ñu ngi sant bu baax sëñ Abdourahim moom noonu mu ko waxee.
Nee na kot
Bokk ba noppi ku ànd mbokk boo xam ne ak xaritoo ko lal.
Nee na kon nag mi ngi dellu sant sëñ Abdourahim Mbacke mi toog, nga xam ne day mbokk ba pare di xaritam te rafetal ko lool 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 ba tund wépp askan wépp xam ne rafetal na ko monsieur Abdourahim Mbacke.
Sama diggante moom lu ci sooxe rek ci ñun la, waaye moom li ko war ci ñun lépp matale na.
Nee na nag ngeen xam ne digganteem ak sëñ Abdourahim Mbacke mii toog lépp loo xam ne sooxee na rek nee na ci moom mii la, waaye moom day sëñ Abdourahim Mbacke matal na lépp Mbacke Balla.
Ku baax, ku am kóllëre, ku woyof.
Ndax la nag nit la koo xam ne nii dafa baax lool te woyof lool. Nee na nag te am kóllëre lool nag.
Ñu ko ñaanal Yàlla wéral ko te guddal fanam te yàggal ko.
Kon nag nee na mi ngi ñaanal Yàlla wéral ko te kàttanal ko te yàggal ak taxawaayam ci kanamu njaboot yépp.
Feddali wóllëre bu baax a baax.
Nee na mi ngi gën a feddale kóllëreem bu baax naka doomu aadama yépp xam.
Teg loxo nuyoo bi sëñ Omar Senebe mi nga xam ne mooy xalifa Baye Aliou Lo.
Nee na nag bu loolu kàddu yooyu jàllee mi ngi fob nuyoo bi teg ko ci Sëriñ Omar Senaba Lo mi nga xam ne mooy xalifa Alaaji Aliou Lo, mu jotleel ko njaboot gépp.
Suñu mag, suñu xarit.
Nee na sëñ Omar Senaba nag sëñ bi nee na ngay seen mag di seen xarit.
Di nuyu borom bi nga feggoon muy sëñ Alioune Badara, di nuyu sëñ Alioune Badara Lo moom it ñu ko siyaare bu baax.
Nee na nag di nuyu ki xam ne moo ne ci dëkk bi sëriñ Aliou Badara Lo mi nga xam ne moo dee nag sëñ Omar Senaba mi toog.
Waaye mu taxaw ci tund bi lool moom it.
Mu nekk nit koo xam ne nii nee na taxawaayam rafet na lool ci tund wi.
Seen rakk ji di sëñ Murtada Lo, ñu ngi koy siyaare bu baax, xam ne moom moo tax moo yeesal lii kóllëre gi doxoon diggante sëñ Murtada ak waajuram. Yéen ñëpp ko yeesal, waaye moom maanaam moo leen fi nekkal, waaye tàmbali ko yéen ñëpp ngeen ànd ko moom, muy lu rafet loo xam ne nekkal leen ci dëkk bi, nekkal leen ci tund wi.
Nee na nag bu loolu jàllee, moo leen di seedeel ne kàddu yoo xam ne toftal ci nuyoo bi Sëriñ Mourtada Lo mii xam ne moo waral bis bii tey, nga xam ne nekk bi Alaaji Aliou Lo nekkaloon ak Sëriñ Mahamadou Mourtada Mbàkke, ànd bu rafet bi ñu doon ànd, tund wépp xam ko, askan wépp xam ko. Bis booba mu Yàlla def mu jaar ci Sëriñ Mouhamadou Mourtada Lo mii nga xam ne tey jii lii moo ko waral tam nag mu jëlee ko ci ay kilifaam, ki nga xam ne mooy sëñ Omar Seneba ak Sëriñ Moustapha Cissé ñoom ak ay rakkam ak borom dëkk bi ak tund wi lépp ci ndigal rek la ko Sëriñ Mourtada Lo mii jëlee ba taxawal bis bi. Kon sëriñ bi nee na mu ngi koy jaajëfal.
Nuyu préfet, suñu préfet, sëñ Mbay Si.
Nee na mi ngi nuyu préfet Serigne Mbaye Sy bu baax, sa di koy sant bu baax.
Taxawaayam ci tund wi moom.
Ndax sëriñ bi nee na gis na taxawaayam bu baax ci tund wi.
Lu mel ni xew rek ñaare boo demee fekk ko.
Nee na jataay yi mel nii fu ñu dajaloo rek di jataay bi jullit, di jataay bi Sëriñ Tuubaa, nee na bu ñëwee moom jëmmam ji dana ko fa fekk.
Ku yabaloon rek doy na.
Te nee na kenn koo xoolan ba yebal ko rek, sëriñ bi nee na loola matala na jataay bi sëkk.
Ñu koy sant bu baax, di ñaan Yàlla guddal fanam, defal ko ndam ci liggéey bi.
Kon nag nee na mi ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala defal la xéewal ak sutura ci sa liggéey bi te nga muurloo ko tam gën ci yow.
Nuyu sëñ Daam